أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده وسلامان على من لا نبي بعده. Barke Sëñ Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Jamaatu Saalihiin, seen mbokku taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan moo dikk ak yéen ci suñu émission bi ñuy tuddee Majlisu Saalihiin. Tey di sunu jotaay bi njëkk ci Tazawudu Sixaar. Sëñ Tuuba tàmbalee ko fii: A'uuzu billahi min ashaytaani rajimi wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajimi. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahimi. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salatan wa salaaman wa barakatan yaquudu biha kulla man qara'a hadha alkitaba ila aljannati allati wa'ida almuttaquun. Amin ya rabbal alamin. Kon sëriñ bi foofu la ko tàmbalee, mu ni a'uuzu, danaa muslu, billahi, ci Yàlla, mina shaytaani, ci yàqkat ba, arrajimi, kan dàq ci yërmande sun boroom. Wa inniya, naka man, u'iizuha, danaa ko muslu, bi ka ci yow Yàlla, wa zurriyataha, ak ay njabootam, mina shaytaani, ci shaytaane, arrajimi, kadikun jam. Rabbi, yow borom bi, a'uuzu, danaa muslu, bi ka ci yow, min hamazaati shayatini, ci yittey shaytaane. Wa a'uuzu, danaa muslu, bi ka ci yow suñ borom, rabbi, yow buur bi, ay yaxduruni, bam bañ maa teewal, rawatina bu sama ruux di teqalikook man. Mu mel ni loola lii ñu leen jàngal loolu muy wa inni u'iizuha bika ba ci ay yaxduruni, alquran la. Xam ngeen ni sababu nuzul bi xisa la boo xam ni Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala daf ko nettali sang bi alayhi salaatu wasalaam, daf ko nettali. Waaye lii njëkk na sang bi alayhi salaatu wasalaam di feeñ jamono, xew-xew bi ba muy am, Yàlla suñ boroom nag nettali ko ci alquranu karim. Loolu mooy sababu jullit ñëpp jot ci. Xam ngeen ni Yàlla suñ boroom mi def sayyidatuna Maryam mooy wayjuru yonent Yàlla Isa alayhi salaam wu jigéen. Mu nekk ci diggante Imran ak Xannata, way juróom wu góor doon ñaan boroomam subhanahu wa taala ni ko: Yàlla, dama bëgg nga may ma doom ci sama soxna si di Xannata, doom boo xam ni bu góor lay doon, ma yóbbu ko ci barabu jaamukaayu Yàlla yi, mu di fa jaamoo Yàlla rek, bañ a sax jaxasoog nit ñi. Sunu boroom dégg na ñaanam, wuyu ko, waaye daf ko may muy jigéen di sayyidatuna Maryam. Mu daal di koy tuddee Maryam. Maryam mooy jaamukatub Yàlla bi, jaamukatub Yàlla bu sell bi, loolu la Maryam di tekki. Ci la nag mu ni ko: Yàlla, ñaanoon naa la doom bu Góor bu ma yóbbu ci axwaal yi ngir di fa mu fay jaamu Yàlla, waaye nga may ma jigéen. Daa di koy ñaanal ñaan gi. Ni ko waaye nag wa inniya naka man u'iizuha bika danaa ko muslul moom Mariama moomee, wa duriyataha te musluwaaleel ay njabootam, mina shaytaani rajimi ci shaytaane mi nga xam ni moom lañu jam. Liñ ci jublu mooy moom lañ dàq ci yërmande Yàlla. Rabbi yow borom bi, a'uuzu bika danaa ko muslu ci yow, min hamazaati shayatini ci yittey shaytaane, wa a'uuzu te danaa muslu min hamazaati shayatini wa a'uuzu te danaa muslu bika ci yow Yàlla, ay yaxduru nii ba mbañ ma teewal. Loolu lii nag la Yàlla suñu borom nettali sang bi alayhi salaatu wasalaam, noonu la ko nettalee. Kon sëriñ bi lam ca teg mooy bismillahi rahmaani rahim. Mu ni bismillahi ci turu Yàlla lañuy tàmbalee, arrahmaani Yàlla suñu borom ki yërëm mbindeef yépp ci àddina, arrahimi Yàlla suñu borom ki xettali ku ko soob bu àllaaxira. Boroom xam-xam yi wax ne Rahmaan moom ñépp ñoo ci bokk yam, ñi koy gëm ak ñi koy weddi ñépp ñoo ci bokk yam. Rahim nag mooy rek ñi nga xam ni gëm nañ ko. Bismillahi rahmaani rahim, xaddis ba dafa wax ni lu waay di tàmbali te tàmbali woo ko, barke ba day néew wala sax du am barke. Moo tax sëriñ bi bari na xasida goo dem rek moom la ko daal di tàmbalee, muy bismillahi rahmaani rahim. Bam ca noppee ci turu Yàlla wu sell woowu, mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne wa sallallahu, Yàlla na Yàlla jotale ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana ka di suñu kilifa, Muhammadin te mooy Muhammad, wa ala alihi ak ay ñoñam te mooy waa këram, wa sahbihi ak ay saxaabaam. Waa këram mooy ñi mu bokkaloon génn kër te ay soxnaam jiitu ca ak ay doomam, waaye ak ay sëtam te mooy Xasan ak Xuseynu. Buñ teewloo Sëñ Musaa Ka mu ngi naan Aïchatun mum Babakar Sadiqu, Xafsatu doomu Amarul Faruq, ak Zeynabook Maymunatook Sufiya, Juwayriyaak Ramlatu Hindun Sopeya. Juróom ñeneenti ñi ñoo ko muuru bani mu faatoo kenn mosu caa xëy buuru. Comme Sayyidatuna Khadija mi wayjuru Sayyidatuna Fatima ak ay rakkam, waaye Sayyidatuna Mariyatu Xibtiya mi wayjuru Sayyiduna Ibrahim mi doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi benn bu góor rek la amoon, Mariyatu moo ko mooy wayjuram bu jigéen. Mariyatu benn bu góor boobu rek la am ak moom, muy Ibrahim. Bu dee ña ca des, Sayyidatuna Khadija la amal yeneen góor ya ak jigéen ña ñëpp ñëpp. Kon ñoo ñëpp ci Ali bayti rasul lañ bokk, waaye Seydina Ali ci la bokkoon, ndax doomi bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kii Ali ibn Abi Talib Ci Abdullahi, ñoom ñaar seen ñaari baay yaa bokk baay. Abdullahi meññi Muhammad, Abdul Muttalib, Abi Talib meññi Seydina Ali karramallahu wajha. Karramallahu wajha lu tax? Ndax musta sujjóot ci ay xiram te jamononte gim jamononteeg sang bi alayhi salaatu wasalaam ci tut tànk ba ni ñu màggee moo ko waral. Comme tut tànk lañu muy gëm la yonent bi di gëm, ndax yonent bi da koo féete woon ak mag. Loolu moo tax loola Yàlla musal ko ci. Bu dee saxaaba nag moo gën a yaatu, tàmbalee ko ci xulafaalu arbaa, muy ñeent yooyu: Seydina Abubakar Sadiq mi ko njëkk a wuutu, Seydina Omar ma ca topp, Seydina Ali ak Seydina Osman. Ñoom ñeent ñooñu ñoo ci jiitu. Ak mboolem koo xam ni jamononteeg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam gis na ko wala gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamononteeg moom yonent bi woote ba pare mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mën a doon ci saxaaba yi nga bokk. Ñoom ñëpp nag Sëñ Tuubaa nee na maa ngi julli ci ñoom tey sëlmal ci ñoom. Wa sahbihi wa sallama wa baraka. Kon moo tax mu ni wa sallama te musal ko, wa baraka te barkeel ko. Sëñ Tuubaa settiwaat yeneen ñetti mbir ni ku jàng téere bi la koy ñaanal, muy salaatan wa salaaman wa barakatan, dolli mucc, dolli jàmm, dolli barke, maanaam dolli wóolu, dolli jàmm, dolli barke. Mu ni yaquudu, ñett yooyu danañu womate, bihaa ci ñett yooyu, kulla man qara, képp ku jàng na haadal kitaaba bii téere, ilal jannati, jëmale ca àjjana, allati àjjana ja nga xam ni waidda digees na ko almuttaquuna way ragal Yàlla ya. Amiin, Yàlla na Yàlla nangu. Yaa rabbal aalamiina, yow mi borom bindeef yi. Kon loolu mooy tarjumaani téere bi. Mu doog a ñëw ci way yi. Way yi nag buxuur yi bari nañ, waaye baxru rajaz la tàmm waaye ko ci, muy mustafailun failun mustafailun failun. Yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu al abdul xadimu Ahmadu. Alhamdulillahi allazi li ahsana ihsana man laysa yazaalu muhsina. Noonu la ko sëriñ bi waaye. Muy mustafailun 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 mustafailun, hakada huwa. Loolu mooy baxru bi, baxru rajaz a ngoog, di baxru bi gën a neex a mokkal. Moo tax sax sabab bi tax sëriñ bi bind ko ci. Yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu al abdul xadimu Ahmadu. Alhamdulillahi allazi li ahsana ihsana man laysa yazaalu muhsina. Ahmaduhu wa jaada bittawxiidi wa axawayhi sunnati alwaxiidi. Summa salaatu wassalaamu sarmada ala xalilihi alxabibi Ahmada wa alihi ma sixaabil muminin almuslimin alkuramaa almuxsinin. Haza wa za nazamtuhu muqaddama urjuzatan nafiatan mukarrama. Hakada huwa. Mbokk yi, mu ngi noonu. Sëriñ Tuubaa mu ne yaqulu, dana wax. Ñu ni ko kan mooy wax? Mu ni Ahmadu Bamba mooy wax. Mu mel ni dañ koo laaj ni ko kan mooy kooku? Mu ni man mooy ka nga xam ni laysa yazaalu, mësul di deñ, yaxmadu, di nekk koo xam ne dana sant, malikahu, buuram.
Ba tey mu ngi ni ñu des di ñu wax mooy kan, mu ni kookee bu ngeen ko xamul mooy Abdul Xadim, mooy jaam bi sax fas yéenee sax ci liggéeyal boroomam subhaanahu wa taala. Alhamdulillahi, mu ni sant ñeel na sunu boroom, allazi Yàlla ma nga xam ni ahsana rafetal na lii ñeel ma. Danga koy xaddam, xaddam mooy da ngay jëli ahsana ba doog a jëli, doog a ñëw ci lii ji. Mu ni ihsaana man lu mel ni rafetalu ka nga xam ni laysa yazaalu musul deñ moom muhsinan di aji nekk kuy rafetal. Ismu maf'ul la tëggoo. Mu ni maa ngi sant sama borom subhaanahu wa taala mi nga xam ni mooma defal pàggu téefuk rafetal. Ñu ni ko rafetal giñ la mel ni dañ ko ni rafetal gi la suñu borom defal ba nga di ko tudd ndax matuk rafet, ndax am na luñ koy mën a méngaleel? Mu ni ah kay waaw, rafetaluk ka nga xam ni musta deñ jikkoom di jikkowoolu rafet, te kookee mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni ahmaduhu, muy wéy di sant boromam. Ahmaduhu danaa ko sant moom sama borom. Ñu ni ko ndax lan? Mu ni wajaada lii, wajaada tabe na bi tawxiidi ci xam-xamu tawxiid. Kon sama borom subhanahu wa taala jàngal na ma xam-xamu tawxiid. Tawxiid nag ab xam-xam la. Xam-xam boobu lan lay jàngale? Liimaan lay jàngale, te mooy gëm Yàlla. Wa axawayhi ak ñaari mbokki tawxiid. Ñaari mbokki tawxiid mooy ban? Mooy fiqh. Fiqh mooy ban façon xam-xam? Xam-xam la boo xam ni day jàngale lislaam. Lislaam mooy li nga sañ a def ci diine ji ak li nga sañuta def, hakada, loolu la lay jàngal. Beneen mbokk ba mooy ban? Mooy lixsaan. Lixsaan ñun la ab xam-xam la, nga ni waaw, ñu ni moom lu muy jàngale, nga ni at tasawuf lay jàngale. At tasawuf nag mooy lan? Mu ni mooy xam-xam bi nga xam ni daf lay jàngale, daf lay jàngal naka la ñuy defee te Yàlla tax ngay def loolu, naka lañ koy defee. Ñett yooyu nag boo ko boolee mooy liimaan, lislaam, lixsaan. Mooy tawxiid, fiqh ak li ñuy tuddee lixsaan. Muy ñetti taxawaayu loolu, mooy ñetti xaaji diine yi. Ñett yooyu soo ko boolee sunnatun aw yoon la woo xam ne daa jëm ci alwaxiid, ci kenn kooke, ci kenn suñu borom ga. Mooy yoon wi jëm ci suñu borom rek la la bëgg a wax. Sunnatul waxiidi, sunnas aji wéetal ja. Aji wéetal ja mooy suñu borom, mooy yoonu aji wéetal ja te mooy suñu borom. Mu daal di dolli di julli waat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli gën gaa mati julli. Mu ni summa salaatu, topp dolli teral, wa salaamu ak dolli jàmm, ala xalilihi, Yàlla na nekk ca xaritam ba, te xaritam ba lim ci jublu fii mooy sayduna Muhammad. Alxabibi kadib soppeem, mooy soppeem suñ borom, lim ci jublu fii mooy sayduna Muhammad. Sarmadan faw, ñu ni bu fekkee ne xamoo ki may wax mooy Ahmada, mooy sayduna Muhammad. Kon moom la bàkk foofu muy alxalil alxabib, doog a tudd turwa ci gën ngaa matuk tudd la ko Sëñ Tuubaa tudde, ci gën ngaa matuk tudd mooy li arab di wooye afaala tafdil. Ku xam-xam ne Ahmada moo gën a mat Muhammad, ndax ismu maf'ul la ci xeetu langue arab niñ koy conjugué. Loolu ñu jàng grammaire arab xam nañ ko. Wa alihi ak ay waa këram, mooy ñoñam, ni ngeen ko miine, ñooñ ngeen gën a miin, maa saxaabin ànd ak saxaabaam, almuminin, saxaaba yi lay bàkk foofu, ñu ni ñooy way gëm ya bañ gëmee ba noppi, almuslimin ñu jébbal seen bopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, alkurama kon nag tedd rek nga fa des, muy way tedd ya, almuhsinin fas yéene rafetal te mooy jëf te Yàlla tax. Mu jël kon baat nekk waxe almumin, almuslim, alkurama, almuhsinin, muy ñeenti raaya, takkal ko saxaaba yi ci benn Bayit kooku noonu la dégg arab moom Sëñ Tuubaa. Mu ni haza lii ma wax noonu, loolu ñu leen wax, waza ak lee ñu leen di bëgg a wax, loolee ñu leen wax ca kaw ak lii ñu leen di bëgg a wax ci téere bi incha allah. Sëñ Tuubaa nee na nazamtuhu, way naa ko, way naa ko gënoo koy déggee mooy ni ma la ko waxee woon léegi ci baxru bi. Yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu al abdul qadimu ahmadu. Loolu ko xam-xam ni benn musique mu ci biir boo xam ni boo ko teewloo di nga xam ni di nga dégg xeetu musique bi nekk ci biir. Loolu mooy nazamtuhu, way naa ko, maanaam mooy organiser naa ko ba mu rafet, mooy teg naa ko ci organisme bu rafet. Muqaddama def ko muy lu ñu jiital, maanaam booy jàng xam-xam fii ngay tàmbalee, bu dee ci téere Sëñ Tuubaa yi ngay tàmbalee, ci téere bi ngay tàmbalee, mooy muqaddama def ko lu ñu jiital. Bu la neexee nga tamit ni lii mu la wax nii moom la jiital ci téere bi, hakada huwa. Urjuzatan di aw rajaz, boo ko seetloo yaqulu man laysa yazaalu yahmadu, jàppal dugi malikahul abdul xadimu ahmadu, muy ñaari du ci mujjant ci commencement bi ak jeexantal ba, noonu la ko toppe ba xasida gi jeex. Loolu la ñuy tuddee luzumu ma la yalzam, waralal sa bopp lu warul. Loolu la Sëñ Tuubaa def. Loolu ñi xam xam-xam bi yëpp xam nañ ni bu la neexee doo ko def, waaye Sëñ Tuubaa moom def na ko ngir matuk xam-xamam ak matuk bëgg gi mu bëgg yàlla ak matuk bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba lu muy def rek day bëgg mu rafet, la ñu ñëpp def mu rafet, mu def ko moom ci xeetu defin woo xam ne mooy gën a rafet. Loolu lool moo tax mu defee ko noonu. Bu ko defee nag li muy mujje mooy naafiatan, day am njariñ lool, mukarrama di wu ñu teral. Kon mbokk yi, fii mooy sunu jotaay bu njëkk bi ñuy taxawee, foofu la ñuy taxawloo ba sun beneen dig leen daje ba sun beneen jotaay ak jàmm incha allah. Ñu doog a tàmbalee ci nazamtuhu tazawudu sixaar incha allah. Mbokk yi, foofu la ñuy bokk taxawlu kon ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.